Ak yeddoo lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit, yéen bokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu si di leen sargal ci bisu màggal.
Liggéey bi yépp nañu taxaw ba jublu ci wàllu bagage yi.
Mu bokk ci njaboot gi, doon taalibe bu xay tey jiite fële ca Amérique, di sunu imam, te bàyyi ko fii ci kër Serigne Abdou Khoudoss. Kon Serigne Moustapha, bismillah. Serigne Moustapha Diop.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإني أسأل الله أن يجعل هذا اللقاء لقاء طيبا مباركا، وجزى الله مشايخنا خير الجزاء الذين هم هداة الخلق بعد الرسل عليهم السلام. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فسوف ينتظم حديثنا بهذه النقاط تحت عنوان المريد الصادق، أو إن شئت فقل الإرادة الصادقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen massawu ci coono bi ak tàngoor bi ak xataay bi ak jataay bi. Waaye loolu lépp du dara lu may liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi ak liggéeyal Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy sunu imam. Kon fi ñu bëgg a duggee ak yéen moo di sunu waxtaan, dañu koy tëral ci li ñuy tuddee murid sadiq, wala nga ne al iradatu sadiqa, ak nameel bu dëggu. Ñu tomb ko ci tomb yii nag, muy juróomi tomb. Moo di lan mooy al iradatu sadiqa? Ñaareelu tomb bi mooy man huwa al muridu sadiq, kan mooy murid dëgg-dëgg? Ñetteelu tomb bi mooy naka la Seyxul Xadim radiallahu anhu yare woon ñi mu daan àndal, moo xam mag la wala ndaw la. Ñeenteelu tomb bi mooy am solo dégg ndigal, bàyyi tere, nu mu toll ci yoon wi, nu mu toll ci taalibe yi, fu mu leen war a féete. ولكي نتدارس هذه النقاط، أعيروني قلوبكم إخوة الإيمان، وأقول لكم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ngir ñu tànn tomb yooyu jàngat ko, gannaaw bu ñu nuyoo kilifa yi fi teew, sunu gan ñi fi teew, waxtaan bi ñu jëme ko ci ak murid, te ñoom ñu jiitu ñu ci gën ñu koo xam, waaye dañu nuy déglul ñi nga xam ne ñoom la seenu taalibe bi toll foofu, ñu jàngat ak ñoom tomb yi nga xam ne ñoom la ñuy jàngat. Kon ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa sadaqa Allahu haythu qaal: wa man yurid thawaba addunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi shakirin. Wa hadihi al-aya tuxattitu lana at-tariqa ila al-hadaf. Mbokki jullit yi, kon ñu ngi dugg ci buntu al iradatu sadiqa, lan mooy ak nameel dëgg-dëgg. Boo jàngee aaya alquran bi, Yàlla di wax ne ñaari yoon a ngi nii: képp koo xam ne addunaa la tax a jóg, addunaa ngi noonu, waaye képp koo xam ne àllaaxira la tax a jóg, lu jàpp ni la yoonu àllaaxira ngi noonu ak lan la cay yóbbu. Kon al iradatu sadiqa, manees naa wax ne manees na koo tënk ci, wala manees na koo tabax ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi Umar ibn al-Xattaab nettali, di wax ne: innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu mooy buntub jëf yépp, di buntub yéene yépp. Kon lan moo di ak Appel ñu dëgg ko foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu al iradatu sadiqa, moo di gàddaay jóge ci réewum kéefar jëm ci réewum lislaam. Loolu mënees na ko wuyee al iradatu sadiqa. Kon bu nit ki gàddaayee jëm ci lu baax wala muy sàkku ci lu baax, kooku la ñuy tudde bu gàddaay. Su ko defee, Yàlla dana ko fay ca gàddaay boobu nga xam ne moom la gàddaay. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax ne: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa almuhsinin. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo jihaad jëm ci Yàlla, dañoo jaayanteeg Borom bi subhanahu wa taala, bëgg a baax, bàyyi lépp lu bon, lanahdiyannahum subulana. Yooni baax a ngi nii ñuy tege, yooni tiyaabaatu yiw, yoon yuy dugal nit ki àjjanaa ngi nii. Képp ku rafetal, Yàlla dugal la ci yoon yooyu. Fi ñuy sàkkoo lu baax dafa bari, moo tax Yàlla tudde foofu sobul. Fi ñuy sàkkoo lu bari dafa bari. Boo seetloo xadiisu Omar boobu nag, dafay dugg ci mboolem bunti jaamu Yàlla, di dugg ci mboolem bunti muamalaat yi, di dugg ci mboolem bunti fiq yépp. Kon al iradatu, ni nu ko Cheikhul Xadim radiallahu anhu jàngale, moo di xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi aada. Njàngale mu gàtt ngi noonu te leer te neex a mokkal. Danaa wax ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu taalifal nañu ay téere yoo xam ne boo ko doon seet ci réew yi ñuy jàngalee yeneen xam-xam yi ñu defee ne moo gën a kowe, génnul téere yi nga xam ne moom la Cheikhul Xadim taalif ci tawxiid ak tasawuf ak fiq. Mu tënkal nu ko ci ay bayit yu neex a mokkal. Mu ne: xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi aada. Al irada dëgg-dëgg, boo ko bëggee xam, moo di nit ki bàyyi lépp luy aada, lépp lu mu tàmmoon ci cosaanam ak doxalin, jëm ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Kon al iradatu saadiqa mooy lan? Mooy al iltisaamu bi diin wal iqtidaau bi saalihin. Moo di nit ki saxoo diine, doon nit ku am diine.
Taarix ba mooy 1310 at ak yettoo limbe wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi.